Ndaw si wala?
Waaw, nañ ko déglu kay.
Man lay nuyu bu baax. Waaw, Aziz, maa ngi moom ñoo bokk ñu toog. Mu ne ma demal ubbi. Mu ne ko duma ubbi parce que dama sonn.
Sans clavier di maase.
Mu dem ubbi. Bi mu ubbee, mu dugal client bi. Ni client bi duggee, ma ne ko kan la? Mu ne ma Sonko la, mais defal melal ni ku ko xamul. Man tamit ma dugg jox Sonko salbe bi, gisuma ko ba léegi de. Ak dem indi huile bi, Sonko ñëw toog, mu koy maase. Dañuy maase Sonko, maase ko, maase ko ba mu def lu pare nañ. Sonko ne dugg ginnaawam bi, mu ko maase laat parce que day metti bu baax. Ak yaay ne ma génnal, ci laay génn. Bi ma génnee, dem toog ci biti, taal sama téléphone di connecté wu. Mu maase Sonko ba mu maase Sonko ba pare, mu génn si. Bi mu génn see, ma ne ko yow am nga lay manigance, ngay rappi rappi nii rek. Man sax pour man leneen lay def, mais xaw ma ne woon lii la ci jublu. Fi ma ñaawee jot mooy fi ma ko déggee muy wax téléphone, parce que téléphone am bi dafa am problème écoute, il faut mu def ko main libre mun a wax. Bi mu ko defee main libre, wàññi ko, mais man maa ngi dégg parce que sorewuñu. Mu ne ko waa, mu ne ko ñu ngi lay jël si léegi. Après ci la dem ubbi Sonko, Sonko dem ñibbi, mu tëjaat bunt bi, ñëw versé suñu patron, moom jëkkëram moo fi nekkoon, mu versé ko 50 000, yëkkati 10 000 francs moom ma ko. Ma ne ko 10 000 nag? Mu ne ma Sonko moom ma ko may ko. Mais li mu nekk ci kër gi yëpp moo ngi rappi rappi. Xam nga nit boo defee loo xam ne wóorul, doo toog. Ñu ne peut mu ne ko yow amul looy manigance de. Mu ne pat mu yëg ci kaw, ma fekk ko ci kaw. Ma ne ko lan la? Mu ne ma sama yaay mu ne ma naa ñëw léegi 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 parce que suba daa am fu may yoon. Fekk na déclaré nañu ne dafa ëmb. Ba indi fi texte de grossesse am, mais indiwul li wane ni lii texte la. Xottu texte bi la indi te ko ci kaw table bi fi sarwet yi di nekk. Mu ne ko ay aji, couvre-feu bi fooy dem? Mu ne Jakarta moo may yóbbu. Ma ne ko Jakarta? Mu ne ma ne ko Jakarta nan la la mën a yóbbu? Mu ne ma Jakarta ci koñi lay dugg ko génn. Ma ne ko waa baax na. Ci laa wàcc dem. Nekk te aji moo ngi nekk ci kër gi, bëgg ma nag tonton Ibrahima ñu dugg rek wala ñu def dara ba mu ubbi bunt bi dem. Tonton Ibrahima nag bàyyi ci xel parce que woo na jabar ji ba expliqué ko, mu bàyyi ci xel. Aji jékki-jékki di dem rek, ñu jug, ma jug man ubbil ko bunt bi, gis groupe xale yu góor, xam mooy xale yu ndaw yi daw couvre-feu. Pour man sax ay agresseur lañ. Maa ngi ko yuux naan ko aji waññeeku si, mais faalewu ma. Mu jàdd yéeg ci oto bi, li muy yari leer nañ, mu yéeg dem. Sa lendemain mu ñëw ay 15 heures, 16 heures mu ñëw. Bi mu ñëwee, ñu ne ko aji sa añ baa ngi nii. Mu ne déedéet, police la àndal. Mu ne ko police? Mu ne waa jël leen sama yére yi, loolu leen soxla rek jël leen. Jël quelques yéreem, leemu ko sax yu tilimee yu set yëpp, mu ñuux ko. Ma ne ko comme police nga ànd ak kaay mu gunge la. Muy dem, may jooy, jànq bi du jooy parce que dama ko yërëm ndax nee na papaam da ko génne. Ñu dem añu, ñu dem ba si oto bi, li nit ñi di wax di weddi àdduna, nit ku nekk dangaa war a wax rek te Yàlla rek tax, ndax man li may wax dama ci am lu leer nañ te suñ ma woowee ma jaaraat fi. Ñu dem ba si oto bi, kat kat bu ñuul boo xam ne dañ ko vitrine ba doo gis. Aji xale bu góor bi toog, aji bi muy ñëw xale bu góor bi wàcc, aji dugg dend ak benn xale bu jigéen ak xale bu góor bi. Kon xanaa ci ginnaaw ñi tàng sax ak kenn ki góor ki nekk ci kanam di dawal ak keneen ku góor ki nekk ci kanam. Kon xanaa doog cinq personnes ci oto bi. Aji dem, même pas 30 minutes, patron bi agsi ak police dañuy enquête. Wax ji nii la demee. Dégguma yuuxu, dégguma dara loo xam ne Sonko def na ko ci biir lii bi wala moom, te moom moo ñëw versé ba yëkkati xaalis bi jox ma ko.
Noonu la demee.
Waaw, ko yow boobu nga gëj a gis aji ba léegi nii wala?
Ak depuis mu def loolu ba pare, ba jël si ay bagages am, boobu lañ ko mujjee teg bët. Ba jour bi mu dugal bi histoire bi amee am ba am ay 3 jours, mu dugal statut du jooy. Ma envoyé ko ay vocal, ma ne ko yaa ñàkk jom, yow yaa def li yëngal réew mi ba mu yëngu, nga naan da nga def ay yoon. Mu lire message bi bloqué ma. Boobu laa ko mujjee dégg, te boobu laa ko mujjee gis, te boobu sax tontum ma.
Yéen ñaar xanaa ay mbokk ngeen?
Maak aji duñu ay mbokk de.
Ma doo leen ay mbokk?
Déedéet.
Mais moom mayu la woon xaalis, yëkkatiwul woon xaalis may la wala?
Aji yëkkati woon na 10 000 francs bi Sonko génnee may ma ko. Ma ne ko lii nag, mu ne ma Sonko moo ma ko may.
En plus bi ñu nekk ci bureau bi, newoon naa ko: "Aji, yow lan moo tax ngay def li? Lu la ko jaral?" Mu ne ma: "Loolu moo tax ma bëgg la jox 100 000 francs nga dem." Man nag ma bañ.
Mu làkk la ko si séeréer.